Milieu showbiz bi ce soir mu invité ay xaritam, ay soppeem ngir def li nga xam ne moom moo di ndogu bu am solo comme ni mu ko defee chaque année. Donc elle a jugé nécessaire cette fois-ci nag mu gën koo yaatal, moo tax di leen ci gën a waxtaan ci kanam tuuti. Awa Banaya, maa ngi lay nuyu. Caaya nga def, ah def say yëf, maa ngi lay nuyaat, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay siyaar Fall, di nuyu monde entier, di nuyu sama soppe yi, sama am di jàmm yi, bàyyi ma kenn daal, maa ngi nuyu ñëpp.
Loo yëg tey bi nga wootee ndogu? Gis naa ni chaque année nga def ko, mais année bii nii dafa gën a exceptionnel parce que Awa dafa gën a yaatal mbir yi. Ren boo doon def analyse ci ndogu yi, ban analyse nga njëkk a def?
Damay sant ba pare, parce que nit ki ci lépp lépp loo mënti def rek dañ ciy boole sant. Lii nii du loo xamante ni nit su ko gisee war na cee war a mën a am benn kàddu bu mu ci teg, ndax joxe ndogu kese la, defar yéen jaamu Yàlla yi ñu ndogu ba suur, ñu am ci tiyaaba. Buñ ko defee nag ren amuñu dara lu dul kontaan kese, contentement kese laa ci am, mbégte kese laa ci am waaw.
Nga doon fecckat bu siiw, Yàlla may la tur, ngay ànd ak woykat bu siiw Wally Ballago Seck. Bi ngay taxawal ndogu bi nii ren, waxtaan nga ceeg moom, lan la la ci?
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna.
Waaw, mën nañoo apporter lu bari parce que ay musiciens dañuy répéter. Musiciens yi, musicien dëgg day répéter, dañuy répéter. Sama papa bu demee ba jël këram def ca studio pour ñun ñuy répéter, pour ab répétition, loolu dafa ngëneel la ci ñun, ngëneel la ci ñun, ngëneel la ci musicien képp koo xamante ne Raam Daan nga nekk, muy musicien, muy képp koo xamante ne daal yaa ngi biir Raam Daan, ngëneel la loolu, waaw, yokkute la rek.
D'accord, mais dañoo gis ci biir salle de répétition bi Wally créé, gis nañ ci photo artistes yëpp, mais exceptionnellement gis nañ ci photo Pape Diouf. Ba ci commentaire yi sax da nga gis ñu naan ana photo Pape Diouf, ana photo Pape Diouf. Erreur la bu Wally def la wala designer bi doon defar salle bi moo juum?
Yow gis nga ni foofu amul photo Pape Diouf.
Tam gisuma ko de. Dafa mel ni photo ñëpp a ngi fa, photo ñëpp a ngi fa.
Gisoo Pape? Gis nga fa Pape Diouf?
Photo ñëpp a ngi fa.
Non, photo Pape Diouf nekk fa.
Photo ñëpp a ngi fa. Yow ñàkk ngaa gis ne fii Pape Diouf nekk fa. Ah, yow gisoo ko fa.
Yow gis nga ko?
Ma ne ndax yow gisoo ko?
Man gisuma ko fa, waaw.
Man dafa mel ni gis naa ko fa de.
Dafa mel ni.
Photo ñëpp a nga fa.
Dama affirmé ne gisuma ko.
Photo artiste yëpp a nga fa.
Ah waaw, photo Pape newu fa de.
Photo ñëpp a nga fa.
Donc polémique Wally Pape ba léegi mi ngi am, mais da nga koy rafetal.
Ma ni photo Pape Diouf ak photo ñëpp a nga fa. Képp koo xalaat muy artiste moom sa photo ngi fa.
Nitu showbiz la, mais ku fekk Awa këram wala événement bu muy organiser yu mel nii, dañuy gis jëmmu yaay Faal bi, jëmmu Baay Faal ma bi. Sa diggante ak kii ci sa ginnaaw lan la?
Loolu soo ma ko laajee dama ciy tontu lu sawar, parce que Awa avant tout man dama bëgg sëñ bi te muy dëgg ci man. Waxuma bëggu bëggu nii rek de, dinaan jërëjëf Sëriñ Touba wala di naan barki Sëriñ Touba. Dama bëgg Sëriñ Touba te muy dëgg ci man, doon taalibe it te di gëstu. Bëgguma noonu doon noonu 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 doon taalibe kese di toog naan taalibe Sëñ Touba laa te gisuma, jànguma, xooluma, dugguma ci biir pour xam kan mooy sëñ bi. Chaque jour bu ma xëyee maa ngi fexee xool kan mooy sëñ bi.
Am fu mu la yóbbu. Am na loo xam ne yaa ngi koy bëgg a wax, mais en fond du cœur nit ñi bëgg nañ xam lan la nga dund ak moom ba tax ngay dundee noonu.
Foo jaar ak sëñ bi?
Sëñ bi dama judd doon Awa, màgg xàmmee ci suñu koñ bi. Chaque jour da doon am kuréel ñuy dégg xasida sëñ bi. Suñu waa kër fi ay taalibe sa man ak sama mag yi góor yi kese ñooy ay taalibe Ahmadu, ñooy ay mburit saarix. Dem di gëstu affaire sëñ bi, muy dugg suñu xol, ñuy yëg ni ñun ñii ay murit lañu, di xam ne ñun ñii ay murit lañu, di déglu xasida sëñ bi muy dugg si suñu biir xol, ñuy xam ni kat lii la. Ba pare ma jóge fii dem Touba, dénk sama bopp sëñ bi, bëgg sëñ Fallou, def ko moom kese, moom dong. Jotuma si sëñ Fallou, ma dem jébbal sama bopp sëñ Abdou Karim. Bi ma yeggat si sëñ Abdou Karim mu defar ma it, ma jébbalu ci ay tànkam. Bi dara doonulee dara, bi dara doonulee dara, ma dem kër sëñ Karim. Bu ma wéetee xalaat rek damay xam ni sëñ Touba amul morom. Nañ bàyyi loolu mu sedd.
Lu la mos a wax ay Karim, lan la la mos a wax?
Non, nañ bàyyi loolu mu sedd. Bàyyi loolu mu sedd. Waaw solo, mais nañ bàyyi mu sedd, nañ bàyyi mu sedd. Waaw, sori.
Awa, en tant que artiste, nekk danseuse, ñëpp reconnaître la fii ci Sénégal, mais chaque fois dañuy dégg benn critique boo xam ne téléspectateurs yi dañ koy faral di wax quoi, Awa dafa ñàkk kersa wala dafa tëju. Qu'est-ce que ça te fait à chaque fois ñuy dégg critique yooyu?
Yàlla naa sax ci ñàkk kersa.
Ëpp na.
Yàlla naa ci sax.
Lu tax?